جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله، والصلاة والسلام على من قوله للمؤمنين أفضل حجة القائل: أشهر الحج شوال وذو القعدة وعشرة ذي الحجة، وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo def Kaaba gi mu nekk li gën a màgg ci moom, ñu di ci jaamoo Yàlla, mu def ko muy néegam, nekk première néeg boo xam ne nee na mooy néegam: inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaraka. Ñuy julli di sëlmal ci sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, mi wax ne weeru aji ñetti kese la: Shawal, Zulqaada wa asharatun Zilhijja. Ci mbaaxi Yàlla, waxtu woo jógee ci lu baax rek mu indi la lu gën a baax. Dëgg-dëgg borom bu baax lañ yore. Jóge nga ci weeru koor, mu solo la yëre njëggal, ne la baal naa la say bakkaar, solo la yëre yërmaane, solo la yëre muccal la ci safara. Automatiquement mu ubbil la ñetti weer yoo xam ne, ne la weer yoo xam ne ba léegi loo ci ñaanal ma nangu, ma nangu. Kon doomu aadama bi amut ngànt ci am lu baax, ndax waxtu nekk rek Yàlla mi ngi wàccee taw boo xam ne lépp mbaax la. Loo négligé négligé, war ngaa génn taataan. Loo négligé négligé, amoo droit yow pour ñàkk am lu baax, ndax toujours suñu borom mi ngi lay promesse lu baax, toujours mi ngi lay préparé pour nga baax, toujours mi ngi jël mbaax baax yi di ko teg ci sa kanam. Ñu génn ci weeru màgg muy weeru koor, waaye bëgg a dugg ci ay weer yu màgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne oor nga weeru koor,